Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee nag, nee naa leen tey ndaanaan yi ñoo xewle, waaye nag ñu ñëw fekk fi benn ndaanaan bu nga xamante ni kullu fadlin la, macha Allah, di suñu yaay, ah, mama Ndeye Khady bu Ibra italien, moom lañ fi fekk tey. Mbégte la ci ñun. Mama Ndeye Khady, ñu ngi lay nuyu.
Lalla, maa ngi lay fay. Waaye yow Lalla, yow mën ngaa waat ne doo ma bàyyi yow.
Bu ma la bàyyi, fan laay jàpp?
Lalla, yow sonal nga ma de, yow fa mu toppee.
Mais tey maire yu màgget yëpp ñëw na, ñoom Awa Diagne.
Ah, ñoom ngay wax dañoo màgget. Yow man maa lay boole léegi, maa lay boole. Yow ñoo ngay wax màgget.
Ay màgget la.
Xanaa kon man tamit màgget laa.
Yow booy nga, yow moom booy nga. War nga am ay 18 ans yooyu.
Non, man am man yeggaguma foofu yëpp.
Si ñaata?
Xam nga da ngay wax, moo tax su ma la waxee nga siiwal ma, bàyyil noonu. Da ngaa mën a wax, man doo ma siiwal.
Aïcha yaay, ban yëg-yëg nga am tey ci seen bés bi?
Ah mais macha Allah, kontaan rek, kontaan rek, macha Allah. Ndax tey bu ñu nee aar la ñuy sargal tey, képp ku artiste Sénégal waroon ngaa mën a ñëw teew, à moins que rek ñi mel ni man nga xam ne seen déplacement mooy loolu. Mais tey bés bi dafa nekk bés boo xam ne artistes yi dañoo waroon a teew tey ñëpp. Boo gisee jotaay bi tey nga xam ne li ñëw bari na fii tey, embouteillage am na fii ndax artistes yi képp koy théâtre yaa ngi fii. Mais loolu rek doy na, sedd na xol daal, loolu rek doy na tey. Kontaan nañu, kontaan nañu. Man tey damaa dundaat tey di ma ñëwaatee nekk seen biir nii, damaa dundaat bu baax a baax. Waaw, kontaan naa, ngi waat ci biir artistes yi. Ba pare nag ma ñëw, ñoom ñëpp nag ku ma séen am lu ci bari, li ñi ma fi xam bariwul de, mais ñëpp ku ñëw tata Ndeye Khady, tata Ndeye Khady, yow ñëpp ndeysaan. Mu nekk lu sedd sama xol, nekk lu daw yaram vraiment. Mu nekk lii nga xam ne damay ñaan Yàlla chaque année nay mel nii rek wala muy gën di neex vraiment, parce que affaire bi neex na, nuróole yi affaire yi vraiment nekk lu sedd xol. Moo tax li ñuy wax ne aar dafa neex, aar man lii, aar moo man lii. Ah waaw, mais mu ngi noonu, aar ko bon moo tax tey mu demee nii tey yëf yi ala daaw mel nii car macha Allah. Xale yaa ngi ni ñëw nañu, mag ñi ñëw nañu, góor jigéen ñëpp a ngi fi, añ nañu ba suur, boisson yi, fruits yi dara manqué wul car macha Allah. Was yaa ngi fi, yow da nga naan was.
Waa, ci wonjo bi laa. Ah, xam nga wonjo yow?
Ba xam naa ko, boo paree utal ma ci ma naan ban was ba laa doon wër. Mais vraiment ma chérie, affaire bi daal macha Allah, kontaan naa, kontaan nañu.
Mu nekk lu am solo. Naka nga gisee tey Leyti Fall lu mu def, ñu jël Arcos yi nga xamante ni daanaka mën nañu wax moo ëmb Dakar yëpp, parce que gis nañ fi Bargny, gis fi bu Dakar, gis fi Arcos Guédiawaye yu baree bari, ñu boole leen ren ñu def benn say. Naka nga gisee liggéey bu rafet boobu?
Amee parce que lii mooy dellu rek di firnde ni ñun artistes yi ñun ñëpp benn lañu. Lii moo koy firnde ne ba Leyti Fall bu nekkee fii, Arco Guédiawaye ñëw, Arco beneen ñëw, Arco Rufisque ñëw, yeneen régions yi ñëpp booloo ñëw. May Leyti Fall am na taxawaay bu mu taxaw bu am importance, loolu nañ ci bàyyi xel. Leyti Fall am na nu mu taxawee nu am importance ba tey lii nekk mu ñëw, moom mu nekk Arco Pikine, tey ñu defee fii lii, Arco yëpp ñëw daje fii ci moom la. Te Leyti nag vraiment moi man maa ngi lay tirer sama chapeau, félicitation. Fi nga teg sa tànk foofu la, te affaire bi jaar na yoon macha Allah. Loolu rek la amoon ci lu may wax pour Leyti Fall. Vraiment maa ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ne ko fi mu teg tànkam foofu la. Ni mu ko defee nii ñëpp dañoo kontaan fi mu nekk nii sincèrement.
Ñu gis ci 8 mars bi ñu ne dañ doon sargal maman Ndeye Khady. Man bëggoon naa ñëw mais dama amoon dëj. Ban yëg-yëg nga am keroog bi nga ñëwee gis mbooloo mu day noonu ñëw ci bés bi ngir sargal la, ngir sargal jigéen?
Xanaa yi dollee kontaan rek, mais xam nga am na loo xam ne danga naan ci sa àddina lii est-ce que dinaa ko dundaat tey? Mën naa dem ñu jël ma ma joué, ñu fay ma xaalis bu bari bu sedd sama xol. Mën naa toog tey ñu woo ma ci beneen production wala yu demee noonu, mais nga toog tey ñu ñëw na la yow yaa booy kat, yow kat sama moromu artiste de, ñëw na la yaa booy tey yow la ñuy sargal tey ndax li nga def ci art. Mais loolu lu ko gën a sedd xol, lu ko gën a neex amul, lu ko gën a neex nekk ci art. Depuis combien d'années maa ngi toog benn place, ma toog tey artistes yi ñëw, ñi nga xam ne maa ngi ñoom fekkante wuñu sax, mais dégg lañu am ci man ak gis ci télé bi rek. Mais tey ñoom ñëpp boo waxee ñu ne Tata Ndeye Khady, Tata Ndeye Khady, Tata Ndeye Khady. Tey buñ toogee ba lu mel ni ñëw ñu ne dañ may sargal, ah mais loolu lu ko gën a sedd xol du loolu nekk na loo xam ne li nekk ci sama xol du ma ko mën a génne daal, mënu ma ko extérioriser sincèrement. Mais dama kontaan ba fu kontaan yem, macha Allah, dama kontaan trop si xale yi. Maa ngi leen di encouragé bu baax a baax, yéen ñi ne ci aar bi jël le relève, maa ngi leen di encouragé yéen ñëpp, gëm leen, yokku leen gëm-gëm, gëm ngeen nag mais yokku leen. Maa ngi leen di suivre bu baax a baax, xam naa ne da ngeen bëgg li ngeen di def, mais du tee rek ma yokku leen. Waaw, maa ngi leen di yokk bu baax a baax, te maa ngi leen wax ne affaire bi fi ngeen teg seen tànk yi foofu la sincèrement.
Maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
At yi ci ginnaaw doon nañ la gis ci série koor yi, est-ce que yaa ngi waaj ren?
Ah bon, série koor gi, bon, maa ngi déglu parce que boobu bu ñu ma doon woo aussi, boobu du man contacté wu ma leen woon, aw ma seen coordonnée, mais ñoom ñoo ma santi doon woo ma. Bu demee waatee noonu aussi, xam naa dinañ ma woo. Buñ waaw, man bu ñu ma wooyee, man disponible naa pour Sénégal, waaw.
Sànq yaa ngi koy wax ci sa biir wax, nee nga ay at a ngi nii déplacement bi yombatul, yaa ngi tëdd. Est-ce que ndimbal bi war ci sa diggante ak artistes yi ak nit ñi, est-ce que ñu ngi lay bàyyi xel?
Ah bon, man mënu ma wax la lu dul ne alhamdulilah rek, alhamdulilah, sant Yàlla. Xëy na mënu ma ne lépp lu ma bëgg am naa ko. Xam nga Sénégal, ku ne xam ne ku mënatul a jóg dox dem, mënatul a jóg dem liggéeyi, te nga yor ay doom, am ay responsabilité, ku ne xam ne nu mel. Ah, mënu ma nag fu ma toog jooytu, bu yàggee day nuru leneen, loolu góor du ko def, te góor laa, du ma dem fu ma toog ma jooytu. Mais nag Yàlla baax na daal, chéri.
Waaw. Yaram bi féex na bu baax.
Waaw, yaram baa ngi féex, mu ngi tane, mu ngi tane, mu ngi sant, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah, yaram baa ngi tane.
Mais déplacement bi daal moo yomb.
Waaw, déplacement bi moo yombul, békki bi te xam nga mooy loolu daal, boo foo jëm da fa nga am oto bu la yóbbu. Sa déplacement yëpp, lu mu jege jege oto lay yóbbu, lu mu jege jege oto lay indiwaat ak yooyu.
Oto bi ñëwagul ba tey, gars yi joxaguñ la oto.
Waxoon nga dama indi sa bos, yow da maa digoon sa oto sax, yow anamu.
Man sax damaa bëgg maa yow a yow.
Ah, digoon na ma oto de.
Ba léegi jotagoo ci.
Ah, jotaguma ci de, maa ngi lay.
Dëkkuwaay bi moom ça va fu nekk nii tuuti rek.
Loolu après bu micro bi fayee ñu wax.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon rek, tungu ne du teew ñuy nataal. Maman Ndeye Khady mi ngi nii, maman Ndeye Khady bu Ibra Italien. Dégg ngeen, gor munul ñaan, gor munul ñaan, nee na munul laaj kenn. Ah, su ma sañoon ama da nga koy def large, ñu bokk ko man ak moom, ubbi ko ñu bokk ko ñun ñaar. Gor munul ñaan, munul ñaan parce que xamu ko, dundee ñaxam la xam, liggéey la xam. Yàgg na depuis ay at a ngi nii mu toog, wax na ko, waxaat na ko, déplacement wam day jafe pour mu jóg parce que dox bi neexatul, bekk bi muy yor te gis ngeen ko, macha Allah, poids bi mooy loolu, day xaw a métti ci moom. Dëkkuwaay bi tamit ah yombul tamit, waaye gor mënul wax may leen ma ak leneen ak leneen, ku toog liggéeyul. Kon nag comme niñ koy wootee chaque jour rek, képp ku nga xamante ni rek yoon la pour mu ñëw jox ko, waxuma ñu jàppale ko, ñu jox ko, ndax yàgg nañu bégal. Suñuy yaay la daan bégal ak suñuy papa, ñu dem ba loolu jàll, mu ëlbate ko di ñu bégal ñun ay sëtam. Kon nag sénégalais mi ngi noonu, képp ku nga xamante ni rek soxla nga maman Ndeye Khady, mën nga ko woo, ah, wala nga woote file ci Dakar Buzz. Bëgg na oto, bëgg na dëkkuwaay, nga def, waxuma ñu may ko de, moom bëggul ku ko may, waaye ñu def suñu wareef ci moom, ndax bégal nañu, bégal suñu yaay, bégal suñu papa. Léegi numéro téléphone bi ma dugal ko fii, wala ñu woo directeur. Waaw, boo dugal sa numéro.
Peste yow.
Ayca, woote leen ci numéro Dakar Buzz bi, ñu ngi leen di jaajëfal lu bëree bëri. Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, ba tey ñu ngi toog ak Germaine série Bidew. Germaine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Lalla Aïcha.
Mais Germaine, sa maquillage lan la?
Tey nekk journée mondiale du théâtre rek, ñu def belli, loolu kese la.
Kon belli nga laal nii.
Damaa laal belli. Waaye faale naa sax ndax liggéey bi, affaire bi tas na.
D'accord. Ban yëg-yëg nga am tey, macha Allah, ndax du ci série yi rek lañ lay gis, dañ lay gis sur scène ngay def lu nice. Tey bu ngeen xewlee tey, ban yëg-yëg nga am?
Ah, en tout cas kontaan, ndax ñëpp xam nañ ne journée mondiale du théâtre, ça fait léegi xaw ma 2 ans yoo xam te ne gëj nañ ko féetee ndax Covid bi. Mais cette fois-ci dañuy sant Yàlla suñu borom, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñun bés bii la ñu am, benn an ba benn at lañ koy fêté. Donc nag journée mondiale du théâtre rek la ñu am, mooy le 27 mars. En tout cas contentement bu baax lañ ci am en tant que ñun ñi nga xam te ñooy ay artistes comédiennes di yéeg ci kaw scène. En tout cas kontaan nañu franchement.
Mu nekk lu am solo. Tey gis nañ leen bi ngeen jàkkaarloo ak ministre bi, li ngeen gën a wax mooy bëgg ngeen mag ñi am dëkkuwaay, rawatina bu ñu feebaree ñu am fu ñu fajoo. Tey booy xool artistes yu mag yi nga xamante ne ñooy seen royukaay, ñu ci bari di tawat, ñu leen di ketal, wala ñenn ñi dañuy dem ba génn àdduna, ñu dégg ne dañoo amoon feebar ba mënuñu faju, ban yëg-yëg ngay am?
Ah, en tout cas métti na torop, ndax kenn ku ci nekk, ñun ñëpp dañuy jàpp ne suñuy waajur ñoo nekk ci métier mi, ndax ay papa ngay dégg, ay yaay, ay mag kese ñoom ñoo nekk ci métier bi. Donc ñun métier mi ñu nekk du métier moo xam ne métier po la, du foo, métier boo xam te la li gis nga ni ki nga xamante ne day xëy di dem bureau, toog ci chaise am di liggéey, weer bu dee ñu koy fay. Ñun noonu la métier mi mel ci ñun, dañuy liggéey ñu ñuy fay. Donc suñu métier la, amuñu leneen loo xamante ne ëpp na métier mi ñu nekk. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk, nañ leen di utal dëkkuwaay, bàyyi leen xel bu baax a baax, surtout mag ñi. Man mën naa ne sax peut-être xale yi Commencé ne am nañu kattan, am nañu force, mais mag ñi nga xam ne ñoo ci yàgg, donc seen kattan jeex na. Nañ leen utal foo xamante ne mën nañ fa toog, am logement yu baax yoo xam te dañuy xam ne ah, métier mi ñu nekkoon kat, bañ ci jëlee retraite, lii lañ ñu ci jox, parce que nag comédien du jël retraite, dem ba màgget sax di jouer am na. Donc métier moo xam ne la amul retraite, dangay dem ba sonn rek, xanaa yow sa bopp nga toog bàyyi, mais amul retraite. Waaw, nañ leen utal ay logement yu baax ñu dëkk ci.
Gëj nañu la gis, lan moo waral koor ba koor rek lañ lay gis kooru biddéew? À part loolu, série yu bari duñ la ci gis, lu waral toogaay bi?
Ah Lalla Aïcha, xëy na sant loolu dañ koy sante Yàlla suñu borom. Xam nga man Yàlla dafa def kooru biddéew peut-être dama ci juux nii rek, mais man lu ma am ci sama àddina seen moo ma ko gënal, ndax dëgg fa neex Yàlla, parce que dama ci door mbapat ci, sonn ci, di ko sonnal. Donc lu ma am rek moom moo ma ko gënal. Du question de que ne duñ ma gis ci yeneen série si, peut-être tamit lu ma dul dem casting la, xëy na loolu moo tax, waaw.
Mais pare nga, gars yi buñ la woowee pare nga pour.
Aw ma problème boobu, buñ ma woowee damay ñëw jouer, aw ma problème boobu di toog di bañ a jouer kenn, non non.
Ñu bari ñu ngi wax ne kooru biddéew du ñu ko gis, du am ren, du am, ñu bari ñu ngi wax, yan leeral nga ci mën a indi?
Ah, en tout cas mosuñoo toog année boo xam te kooru biddéew amul. Donc nañu wax gars yi nañu xaaraat kooru biddéew ci beneen facette, ci loo xamante ne gars yi sax foogeew ñu ko woon. Kooru biddéew ngi ñëw de, gars yi ñu ngi ci ay tournage, je pense que affiche yaa ngi commencé di daw. Donc kooru biddéew ren moom saf sàpp la.
Ana Daaru, dañ ko gëj a gis moom tamit.
Waaw, moom moo ngi fi.
Mi ngi si jàmm.
Mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Kon yéen ñëpp mën nañ leen a xaaraat ci biir koor.
Waaw, nañ ñu xaar kooru biddéew, ñoo ngi ñëw léegi ci koor gi.
Ana waa ji?
Daal Aïcha, bàyyi ma.
Sa far bi yàgg ngeen.
Léegi rek incha Allah, léegi mu def différence.
Aïcha, mi ngi lay jaajëfal.
Aïcha, merci Lalla Aïcha. Merci.
Papa.